Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi am mbégte bu baax di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog site bi di Ndiobène TV, site bu mag bu barkeel bi, di ñaan suñu borom mu dolli xarañteem te wéral ñi ko yor. Di am mbégte bu baax a baax ci barab bu tedd bi nu nekk. Xam naa sëñ Bay, bala ma yëkkati kaddu yi nga soxla ci man, suñ mbokk yi nga xam ne dañ fee ñëwoon tey, ñoom la ñuy jox kaddu gi ñu wax seen yéene ci bis bi ak ci dal bi. Yéen waa Orange Money, ñu ngi leen di saare bu baax a baax, di leen dalal fii ci kër Cheikh Omar Diop. Nga xam ne histoire Porokhane ak Cheikh Omar Diop, muy doomam di taam di sëñ Assane, ñëpp xam nañ ko. Ndax bi Cheikh Amadou Bassir di ñëw ci barab bi di wettali si Sëriñ Soxna Jaara ci dundal ko ak màggal ko, sëñ Assane la sase woon mboolem lu ñu fiy xéewaloo. Kon sëñ Omar Diop yàgg naa am ndam ci Porokhane ba jamonoy tey, ay sëtam nekk fii, kër gi di këram. Kon nag dañ leen di jox kàddu gi ngeen feeñal seen yéene ak seen gis-gis li tax ngeen ñëw fi.
Salaamaaleykum waa kër sëñ Omar Diop. Bon, ñu ngi leen di ziare, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Bon, ñun moom daanaka amuñ leen lu ñuy wax parce que dañoo kontaan. Waaw, yàgg nañoo dégg sëñ Seydina Omar, mais tey moom dañ ciy teg suñu bët, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun waa Orange suñu xol dafa sedd daal, parce que ni ñu ko doon déggee ñëw nañ fii, suñu xol sedd na, liñ doon wër fii gis nañ ko. Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf yéen tamit bi maanaam suñu xol sedd na ci yéen, ndax yaakaar naa ne fii koo fi gis ku ne mi ngi kalpe Orange Money ci fii nga xam ne mooy dalub Cheikh Omar Diop. Kon bu ngeen fi ñëwee dana leen dalal, dana leen yaatal, jox leen kàddu gi ngeen feeñal seen yéene ak li ngeen doon dégg ngeen teg ci seen bët. Ku ne gis na xéwal yi fii ñëw, nga xam ne fii daayira Maam Jaara Njóobeen Mbàkke ak Touba Xayra di taalibe Sëñ Omar ñoo ànd liggéey bi. Mën naa ne waa Njóobeen ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi, semaine bépp ñu ngi ci ay waajtaay, ci ay réunion ak ay wuti koppar, ba Yàlla dafa leen sutura soo xam ne takk naan millions yu baree baree bari tàmbalee ko liggéey bi. Waa Touba Xayra fekk si nañ leen ci loolu, ci wàllu gàtt yi ngeen fi gis, macha Allah, nga xam ne gàtt bu ne mën na màggalu màggal. Kon loolu lépp ci xéwali Maam Jaara yi la. Ñu ngi ñaan suñu borom képp koo xam ne ñëw nga fi, li nga fi doon sàkku si Yàlla defal la ko. Noo ngi sant ñëpp, di ñaan seen compagnie bi Yàlla yëkkati ko. Xam nañ ne ma nga ca kaw, waaye mu gën a doolee ko ca kaw. Touba Xayra, Touba Ndiobène, kër Cheikh Omar Diop it Yàlla yëkkati leen ba lu Soxna Jaara di joxe ci bis bi Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Kon sëñ Bay, ñu ngi sant tey gërëm, xam naa loolu moo doon kaddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.